Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay bi leen maam Cheikh Ibrahima jox, di wax ni rek sëñ Fallou Fall mooy waxtaan ak yéen, moom mii di jëwriñ étudiants yi, daara étudiant Mbor. Waaw, sëñ Fallou nag mi ngi jàngee université Gaston Berger, nekk doctorat en sciences politiques, option politique publique. Waaw, di wax daara ji kat objectif am moom liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall la.
Wa rahmatullah, ñoo ngi dellu di siyaar mbokki taalibe yëpp te jëlal ci siyaar bi sunu yaakaar tey ak ëllëg, muy Serigne Cheikh Fall borom Mbawar, ñu ko ñaanal Fall Ndiaga mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu ak mboolem mbokki waa kër gi, ñu ngi leen di siyaar te di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, man nag ñu ngi may wax Seydina Aline Sylla, waaw, di étudiant en licence 3 en télécommunication à l'université Gaston Berger de Saint-Louis. Waaw, bokk nag ci daayira gi nga xamante ni mooy daayira des étudiants Mbawar. Waaw, kon nag ñu ngi leen di siyaarat bu baax a baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum mbokk taalibe, leen di siyaar, di leen wormaal, di leen màggal, di jox ku si nekk wàccuwaayam. Di leen xamal ne seen mbokk taalibe Aliou Ndaw mooy wax ak yéen, dëkk Dakar Yoff, nekk étudiant buy jàngee université Gaston Berger de Saint-Louis, nekk UFR des sciences juridiques et politiques, spécialité fiscalité, niveau master 2, bokk nag ci kuréel étudiant, élèves et sympathisants de Serigne Cheikh Fall Mbawar.
Rahmatullah, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam rek, képp kuy déggu kàddu bi, kàddu yi nga xam ne ci documentaire bi nga xam ne waa étudiant Mbawar ñoo koy amal. Man nag maa ngi tudd Birane Nguer, maa ngi dëkk Thiès, di étudiant à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, en master 2 en agroforesterie, écologie, adaptation. Bon, di membre ci daara des étudiants Mbawar.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp tey tuubal ñëpp. Waaw, kii wax ak ñeen mooy Baye Modou Sène, dëkk Njaareem, nekk élève en classe terminale, tamit nekk troisième année en brevet technique supérieur, muy BTS section électrotechnique. Waaw, dëkk Njaareem si lycée Cheikh Ahmadou Bamba, mooy LTAB.
Ñu ngi siyaar ñëpp, di siyaar mbokk taalibe waa étudiant borom Mbawar, ñu ngi leen di siyaar bu wér, di leen joxaat seen wàccuwaay. Man la Baye Ablaye Ndaw, ñu nekk étudiant université El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Niveau d'étude, maa ngi si licence 2 en transformation agroalimentaire.
Tulla, maa ngi di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox seen gëdd ak worma bi leen suñu borom jox. Man nag maay taalibe Sëñ Cheikh Fall Mbawar bu tudd Mouhamadou Fall, dëkk Saint-Louis, nekk étudiant ISM en sciences politiques et relations internationales en licence 3.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar, ku nekk ci turam ak santam, ci jiital siyaar bi Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, di ñaan saa borom yàggal ko fi lool, di ci toftal maam Jëmb Moustapha Fall, te ñaan saa borom yàggal leen fi lool ba naal bi ñu bëgg a naal lépp ak barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa mu doon seen benn mbokku taalibe rek, soxna Adja Gueye, bokk ci daara étudiant Mbawor.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, maa leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal. Man nag maa ngi wuyoo ci turu Biram Thiaw, dëkk fi nga xamante ni mooy Diourbel, nekk fi nga xamante ni mooy université Assane Seck bu Ziguinchor, master 1 physique de l'atmosphère et de l'océan. Waaw, man nag taalibe borom Mbawar la. Maa ngi jokk ci li nga xamante ni mooy daayira des élèves étudiants et sympathisants mbaworiens.
Bismillah, salaamaaleykum, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tudd Xaadim Seen, dëkk fee ci diwaanu Njaareem. Waaw, doonoon élève, waaye léegi mën nañ ne sympathisant si groupe élèves étudiants et sympathisants Mbawar yi. Waaw, di doon taalibe sëñ Cheikh Fall Mbawar nag, jokk ci sëñ Amdi Mourou Moussa Fall mu sëñ Cheikh Fall Mbawar. Waaye di rafetlu liggéey bi lool nag, liggéey élèves étudiants yi, mën nañ ne maanaam ñi nekkul élève ak étudiant ak comme suñu genre gi sax, ñëpp a ngi ciy gis seen bopp.
Ñu leen di siyaar, di leen màggal, di leen wormaal, di leen jox seen wàccuwaay ñëpp, di tubaat bu baax a baax a baax. Waaw, mbokk mi wax ak yéen mooy Baye Latir Diouf, dëkkee Dakar Sébikotane, di élève ingénieur en génie informatique à l'Institut polytechnique de Saint-Louis ak Unipro de Dakar, di membre, di taalibe Sëñ Cheikh Fall Mbawar et membre ci daara élèves étudiant Mbawar, di coordonnateur ak trésorier ci daara ji.
Bisimilah, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum, ñoo ngi siyaar ñëpp. Ñu ngi tudd Abdoulaye Diallo Diop, dëkkee Louga. Yàlla defoon ñu nekkoon élève, waaye sëriñ bi def tey ñu doon ay nouveau bachelier, di taataan liggéeyu étudiant Mbawar bi nga xam ne saa su nekk ba sëriñ bi defee ñu doon ay taalibe sëriñ Cheikh Fall Mbawar. Bañ déggee liggéeyu étudiant Mbawar bi, dañoo jug rek jublu ko.
Li ko tax a jóg leen kese la: liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall si canaux classique yi. Canaux classique bi, bu ñu ko waxee, mooy lépp loo xam ne war nag Baye Fall rek tegu na suñu kaw sa njël. Waaye itam lépp lu ñu bëgg def itam, ñun suñ touche étudiante def si dugg. Moo tax li ñuy bëgg suñu bopp muy daara ji, muy objectif yi, mooy di réaliser ay documentaire déjà, di defar ay articles scientifiques peut-être, di retracer vie et œuvre yi, di ko traduire en langue yu bëri ngir mën a universaliser liggéey suñu Cheikh Fall Mbawar bi. Loolu mooy suñu objectif à long terme. Waaye objectif à court terme yi mooy wax nañ ko sànq, muy canaux classique yi nga xam ni lépp lu tegu si kaw Baye Fall rek duñu jógee, ndax loolu moom bi ñuy jaayantee la doon suñu biir dund. Waaw, di wax itam ni perspective yi ñu bëgg si liggéey bi moom mu yaatu loolu, mu universel comme ni nga ko waxee woon sànq, ba képp koo xam ni taalibe Sëñ Cheikh Fall Mbawar nga, di sympathisant, di étudiant wala di kii, wala koo xam ni nekkoon nga étudiant sax ba génn, nga mën ñëw tàbbi si liggéey bi mu yaatu loolu. Waaw, perspective yi toog na tamit chaîne bii nii muy Mbawar Fall TV, mu noonu lu international, ba lépp loo xam ni ñi nekk si diaspora bi dañu mën a bénéficier si liggéey Sëñ Cheikh Fall Mbawar bii, nekk fu ne di ko vivre en temps réel. Waaw, di ko vivre en temps réel, di ko vivre ay live ak lépp. Loolu de mooy kii bi moom, xam naa ni waaw.
Waaw, daara ji nag am na nag ay projet avenir, ndax booy xool dañoo nekk monde bi nga xam ne dañ koo dominer, technologie da koo dominer bu baax a baax a baax. Si noonu nag daara ji nag mu ngi ciy dox, def si ay jéego. Si naka booy xool, am nañ page Facebook, am nañ chaîne YouTube, am nañ tamit page web. Si noonu tamit ñu ngi waaj nag, dañoo jot si ndigalu sëñ bi, comme lu si mel ni waxtaan yi muy def noonu, ñu taalif ko, transcrire ko si langue yi ñuy jàngee, maanaam français, anglais ak yeneen ak yeneen bu mënee nekk. Yooyu tamit ñu si objectif daara yi. Si noonu tamit ñu ngi ñaax képp ki nga xam ne taalibe sëñ Cheikh Fall Mbawar nga, nekk étudiant, nekk élève, wala sax nga bëgg ànd ak kuréel gi si liggéey bi, ñu la siy ñaax nga ñëw bokk, ñu ànd ak liggéey sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Nekk ci ndigalam lañ koy defee. Waaw, mu nekk daara boo xam ne nag day daara boo xam ne daa ëmb lu baree bare, ndax boo xoolee ñi si bokk ñëpp daanaka amaana am na ci lu ñuy yëngu, mooy ci wàllu njàng ak gëstu xam-xam ak yu demee noonu. Ñoo boole nag taxawal daara bi, sëñ bi jox leen ci ndigal ñuy doxal, nga xam ne ëmb na étudiants yu bari ak élèves yu bari ak ñoo xam ne tamit ay professionnels lañ ak ay sympathisants. Waaw, ñëpp tamit ñoo ci sóoboondoo di doxal bu baax a baax. Biñ ko tàmbalee nag yàggul, waaye résultat yi moom ñu ngi koy gis bu baax a baax. Waaw, sëñ bi tamit mu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waaw, ku ci nekkoon bi muy tàmbalee rek gis nga ni tey jii fu mu toll liggéey bi dox na lu bari, te boo xoolee di nga xam ne dox bi doxaloo ko. Waaw, amaana ndigal li ci laxasoog ak bëgg-bëggu sëñ bi amaana moo koy doxal muy jëm ca kaw. Kon nag ñu si woo képp koo xam ne rek yaa ngi dégg kàddu yi wala yaa ngi gis image yi nii, nga xam ne ñu ngi lay woo ci liggéeyu borom Mbawar bi, ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ci liggéeyu borom Touba bi, à travers si documentaire bi nga xam ne waa
Daara ji nag li ko tax a jóg moom xam nañ ko, ndax lépp it weesu lu dul liggéeyal Serigne Cheikh Fall borom Mbawar. Waaw, ñuy ay étudiants nag jàpp ni mën nañoo dajaloo, bokkandoo, di dóorandoo, waaw, di amandoo benn xalaat jëme ko ci liggéey bi.
Looloo waral nag ñu sos daayira bi, sos ko it ci ndigalu sëriñ bi, mu jox ñu ci ndigal it bu wér, ñuy nekk di ci jox boobu ak léegi. Waaw, daayira bi nag fi mu toll nii mën nañu étudiants yi ak élèves yi la. Waaw, mën nañu étudiants yi fi mu toll nii di ci dale ci université yi nga xam te ñoo nekk biir Sénégal ak à l'extérieur bi, ñëpp rek nga xam te dañoo aju ci kër gi wala ñuy ay sympathisants yi ci biir kër gi. Te wax dëgg Yàlla rafetlu liggéey gi nga xam ne sëñ Cheikh Fall borom Mbawar ñu ngi koy liggéey ci biir yoonu maamam ji. Ñu ànd ñun ñëpp doon say booloo doon benn, àndandoo di dóorandoo ngir maanaam lu jëmale kanam, donte xam nañu tuuti nañ ci it, waaye ñu barkeelu ci li nga xam ne mooy liggéeyu kër gi. Étudiants yi nag daanaka bi ñu booloo ba léegi it ci wàllu woowi ñu ngi ci bay seen waar. Ah, di leen di ñaan rek saa borom gën a yokk tawféex yi, gën a yokk mën-mën yi ak xéewal yi, ndax amaana moom yéene yi mi ngi fi, waaye la ko war a mottali lépp it ñoo ngi ciy sant bu baax, ndax xam ne sëriñ bi bàyyiwuñu benn yoon it, ñu ngi ciy santaat bu baax baax nag.
Daara ji nag ñoo ngi ciy woo mbokk taalibe yépp, muy góor di jigéen, ndax amaana nag boo xoolee daara ji soxna yi xaw nañoo néew lool, waaye taxul it liggéey bi boo xoolee dafa kawe njort, ndax doon tey élève lañ, élève moom ku ne xam na ne amul salaire, waaye teewul danañ def seen kéemtalaay kàttan ba nga xam ne kenn du leen mën ci jëf. Kon it surtout nag sama mbokk soxna yi, maa ngi leen ciy soññ yéen ñépp ngeen ñëw participer, ndax doonul lu metti, doonul lu metti, ndax sas yeeg démarche yeeg ndigal yeeg yooyu yëpp méttiwul. Daanaka boo xoolee sas yi màggal la, koor ak tabaski, loolu daal boo xoolee xawut a metti, te it boo xoolee liñ lay laaj ci koom it taxu koo metti. Kon nag Fall nañ ci defaat Pastef rek, képp kuy dégg suñuy kàddu mu leer na ni la yaa ngi ëtt kër borom Mbawar, ngay soxna di góor Yàlla, ñoo ngi lay sàkku nag di sàkku sa teewaay daal ci daara ji nag. Waaw, tuubaa nañ bu baax Fall Ndiaga.
Waaw, xanaa doon yëkkati ay kàddu soññe, soññ yoo xamante ne si ñun suñu jëmm ji lay tàmbalee, te jëm ci te ci ñun lay tàmbalee te jëm ci bépp jullit, bépp taalibe, képp koo xam ne yaa ngi ci kër sëñ bi, kër sëñ Cheikh Fall Mbawar, te nga xamante ne élève nga mbaa étudiant nga mbaa sympathisant nga, maanaam ki nga xamante ne dafa gis liggéey bi rafet mu xemem ko, mën nga ñëw fexe ba gëstu ci kër gi nooy def ba jokk ci daara ji. Ndax daara ji kat lii objectif bi mooy taxaw Serigne Cheikh Fall Mbawar, dara weesu ko, weesuwut liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra jaarale ko ci Serigne Cheikh Fall Mbawar. Loolu nag ñun ñu ngi koy taxawoo suñu xel bu gàtt, danoo ne li nga xamante ne ci kër, ci biir kër gi, li ci ëpp ci li ñuy def ci événement yi bokk na ci ñaanu Seydina Aline, Tabaski, Korité ak màggal gi. Dañ ne woon kat bëgg nañ ni nga xamante ne sëriñ bi ay doomam ñu ngi ko koy taxawoo, ñun kat ndongo yi ñu fexee dajaloo ba fexee roy leen, ndax ñoom kat bés bu ne ñu ñuy wan yoon, waaye tamit danoo bëgg a xëpp suñuy bët ba yoon googu ñuy tegtal ñu jaar ci. Looloo waral création daayira élèves étudiants Mbawar ci ndigal. Daara ji nag yaatu na, bokk na ci objectif à long terme yi. Li nga xamante ne mooy doonoon suñu premier objectif mooy am télé boo xamante ne fi la ñuy jaar, jaarale liggéeyal Sëñ Cheikh Fall Mbawar bi. Bokk na ci ay waxtaanam ak documentaire yëpp yi ñu bëgg a def, transcrire ay wax yi Sëñ Cheikh Fall Mbawar ci ndigalam tamit lañ lépp ci lañ ko defee. Loolu nga xamante ne muy liggéey bu rëy di bu barkeel te tàmbali nañ ko, di ci ñaan képp koo xamante ne am nga ci connaissance nga rejoindre ñu ci, dimbali ñu ci, jàppale ñu ci ba liggéey loolu ñu ci wut muy ngërëmal Serigne Touba ñu amandoo ko te bokkuñu ko. Leneen li mooy documentaire yi ñu bëggoon def ci vie et œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall, jaar-jaaru Seydina Aline Gébbu Fall Mbawar ak histoire Pencum Palen. Yooyu bokkoon na ci yi nga xamante ne moo nekkoon objectif daara ji, te fi mu toll nii mën nañ ne atteindre nañ ko. Leneen li ci des mooy magazine bi nga xamante ne ñu ngi koy waaj a génne, ñu tuddee ko Univers des Baye Fall, ci ndigal la Sëñ Cheikh Fall Mbawar ba léegi, mu bokk ci li nga xamante ne mooy gën a yaatal liggéeyal Sëñ Cheikh Fall Mbawar ci wàllu waxam yi. Ñëpp xam ne ikan bi ci ne jéggi na dayo. Ñu bëgg koo def en français, en arabe et en anglais si possible. Di ci soññ bépp képp koo xamante ne daal am nga ci connaissance yooyu, ñu ngi la ciy soññ nga dimbali ñu ci, jàppale ñu ci ba loolu ñuy wut muy ngërëmal Yàlla ci liggéey boobu ñu amandoo ko ñun ñëpp te bokk ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.